Lañ toll.
Mbaa day daw rek, du am arrêt.
Amul arrêt.
En tout cas, Barthélémy Toye Dias, ñaari recours am yooyu nga xam ne yi tamit dugalaat na ko, ñu xaarandi rek ana lan la ci Cour suprême di daal di décider. Waaye Ndeye Astou, ba tey dañuy dellu si waat ci li nga xam ne moo nekk discours à la nation bi ak autorités yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, wala sax yenn ci responsable yi nga xam ne nag àdduna nañ jëm ci li nga xam ne moo nekk discours bu président de la République bi mu daal di def le 31 décembre. Youssou Madjiguène Ndour bu TFM moom nag daal dina xam ne rek waa Pastef ñoo yor nguur gi, waaye lu ci mën ci am nañu jiital li nga xam ne moo nekk communication, bu ko defee sénégalais yépp daal di mën a topp seen ginnaaw ngir ab Sénégal gu neex, waaye tamit Sénégal gu naat.
Kan ma wax loolu? Youssou Madjiguène Ndour.
Youssou Madjiguène Ndour.
D'accord, waaw, merci beaucoup. Dégg nañ la bu baax, tonton Youssou. Waaye nag dafa amoon loo xamante ne dafay xewoon te kenn déggu la ci.
Muy lan?
Muy la fa xewoon 2021 jàpp 2023, nga ne da nga neutre. Wax dëgg Yàlla, tey jii nii ñun dañoo soxla nag ci suñu réew mi, ñun dañoo am fulla nag, ñun sénégalais yi dañoo am fulla. Umu xayri, ñun ku daanuñu taxaw duñu xeexal ba ñu yóbbu ci kaso yi. Ku daanul woon taxaw duñu xeexal ba ñu rey suñuy doomu réew. Ku daanugul taxaw ba ñuy damm suñuy doomu réew, di leen teg bu méttee méttee métti. Tey jii boo taxawee duñu xeexal, daañu la dégg de, waaye duñ la, maanaam attention bi nga bëggoon ñun duñ la ko jox. Lii mu def nii dafa yéex te communication da ko waroon a wax xaritum boobu di Macky Sall, ni ko Macky Sall day communiquer ak sa askan, parce que gouvernement Macky Sall da nga ci gisoon communication? Yow gouvernement, yow da yow léegi yow ñun ñu ngi doog a xam état, ñun ñu ngi doog a xam ñun état nan lay doxalee, ñun ñu ngi doog a xam lan mooy état dëggantaan, lan mooy état, lan mooy président, lan mooy premier ministre. Ñun ñoo ngi koy doog a xam. Ba fi Macky Sall nekkee nekk xaritam tam ni fekkee ma ci boole, te moom mii mag, moom mii Youssou Ndour, mu organisé woon benn baal boo xamante ne daanaka ñun boobu ay xale lañ woon, waaye ñun ñu koy nettali ba tey. Daal ni képp koo xamante ne andi nga bulletin te andi woo bulletin wu Macky Sall, maanaam votel nga Macky Sall, soo ñëwee loolu mooy nekk sa ticket fii ci Thiès ci base. Keroog rek Tonton Fall mi ngi toog fii doon ko waxaat. Loolu ñun ñu koy nettali ni moom moo ko fi amaloon, te moom Macky Sall nee na xaritam la. Lan la mu nekk fi woon conseil Macky Sall, nekk fi woon waykat ba mu yàgg mu ni moom président la bëgg a nekk. Sénégalais ni ko kaay, ci way bi lañ la gën a bëggee, mais ci wàllum du wàllum politique. Mu prendre position ba ñëpp xam nañ ni moom Youssou Madjiguène Ndour dafa prendre position. Mu dem fare ci côté Macky Sall, dëkk bi di tàkk, dëkk bi di xar, mu toog fi mu toog di way ay wayam ak di génn ak di dugg, deful benn sortie boo xamante ne tey jii da doon annoncé naan Macky Sall waxal ak sa askan, wala Macky Sall ba fi Sénégal doon tàkk, ñu nekk ci ay guddi yi bët setagul. Nekk ci ab moment boo xamante ne moment bu méttee méttee métti la, nit yi foog ni ci guerre mondiale la ñu dellu siwaat, force de l'ordre yi di tirer suñu doom yi, nit ñi ñu leen di boom, di leen yóbbu kaso. Ku génn di xeex démocratie ñu dóor la, wala ñu rey la, wala ñu yóbbu la ci kaso bi. Moment boobu fan la Youssou Ndour nekkoon moom?
Ah.
Moment boobu fan la Youssou Ndour nekkoon?
Mi ngi woon ci réew
Lu gën a jege mu Youssou Ndour, bañ ne élection législative yi, bañ ne ko fan nga féete, lan la wax? Damaa neutre. Mais neutre contre qui? Neutralité, ñu nekk ci pays boo xamante ni ku farul fii yaa Yow nga ni faroo ak kenn.
ngi far fa ca des.
Lan moo tax faroo ak kenn? Lan moo tax ba mu Macky Sall di waaj a daanu, moom mu démissionné poste bi mu nekkoon? Du mouvement bi nan la tuddoon? Fekkee ma ci boole la tuddoon.
ma ci Boole.
Fekkee yow, fekkee la ci boole woon, dëgg la, fekkee yow ci. Mais am na yoo xamante ne Oumou Khayri boo ko mënee ci mag war koo mën a rus. Ñun waxuñu Youssou Ndour bi nga xamante ne tey jii nii day way, waxuñu ak Youssou Ndour boobu de. Parce que Youssou Ndour bii way ñun dañ koo bëgg. Mais Youssou Ndour bii politique la ñuy wax ak moom fi ñu toll nii, mooy Youssou Ndour bii politique ba dëkk bi doon tàkk, dëkk bi di xar, Macky Sall naan ñu afañiñ fañ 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 fa wàccaa caa, ba Macky Sall taxawee ci réew mi naan sénégalais bu nekk xam naa lan ngay jar, xam naa sa njëkk, boo leen bëggee troisième mandat da ngeen ma koy ñaan ci njëkk. Boobu Youssou Ndour fan la nekkoon?
Mu ngi woon ci réew mi.
Boobu Youssou Ndour lan moo nekkoon position? Léegi nag ñun suñu gouvernement bi ñu ngi communiquer ak ñun, communiquer ak ñun moo tax Ousmane Sonko ci élection législative yi mu jël li nga xam ne mooy projet vision 2050 bi, daal di ko tasaare ci àdduna wërngal këpp. Gis nga ci ay dëkk yoo xamante ne, Oumou Khayri, dañ leen doon sax fàtte ni ci Sénégal lañ bokk. Ousmane Sonko dem na foofu, waxtaan na ak population bi, waxtaan ak ñoom ci seen système bi nga xam ne moom la ñuy dundee, convaincre leen, rassuré waat leen ni leen mën ngeen a bay dundee, waaye mën ngeen a toog ci seen réew mi, que muy nawet que muy noor, ngeen tekkee ci seen réew mi. Fleuve bi ñu doon wax ni dina dem ba yegg ci yenn dëkk yi nga xam ne dañuy bay nawet di bay noor, Ousmane Sonko waxtaan na ci ak ñoom, waxtaan na ak ñoom ci seen jur yi nga xamante ne dañ daan am seen i jur, yar ko ba mu màgg, ni taxaw yor ay armam, jël jur yépp fat ko, ñuy joxee ak wëndengu neex. Ousmane Sonko wax na leen loolu. Communication da ko mën a weesu. Loolu communication da ko mën a weesu. Ousmane Sonko taxaw ni ñu am na ci benn compte politicien boo xamante ni am na lu toll ci 1000 milliards.
1000 milliards.
Loolu communication da koo mën a weesu.
Communication dafa mën a weesu ñu ne dinañu taxawal loi d'amnistie, képp koo xamante ni sa loxo takkoon na ci ñii faat ñi nga xamante ne ñoo ñàkk seen bakkan, daañu leen yóbbu ci justice, daañu répondre li nga xamante ne mooy seen ay at. Loolu communication da koo mën a weesu.
Mën na ko weesu.
Communication dafa mën a weesu discours bi président def keroog le 31 décembre. Secteur bu nekk mu laal ko, kenn ku ci nekk mu rassuré la, waaye wax fa lañ bëgg a yóbbu réew mi. Loolu discours, loolu communication da koo mën a weesu.
Mën na ko weesu.
Loolu communication dafa mën a weesu DPG bu Ousmane Sonko defoon keroog ci Assemblée nationale. Mu nekk DPG boo xamante ni musul am ci Sénégal, DPG boo xamante ni nit ñi dañuy sentir ni lii DPG wu Sénégal la.
Mënu ko weesu, Ndeye.
DPG koo xamante ni ab sénégalais la, dañuy sentir ni premier ministre bii nekkul premier ministre français yi, nekkul premier ministre chinois yi, mais premier ministre bu Sénégal la. Musul grand boubam waxtaan ak askan bi ci secteur yépp, secteur yu nekk bu la ko dugalee ba tasar la ko, faram fàcceel la ko, da nga naan secteur bii buñ ca yegsee mooy gën a développé, kii ni secteur bii buñ ca yegsee mooy gën a développé. Mais di tenir discours boo xamante ni 2 heures et quelques minutes yoo xamante ni ñëpp a concentré wu ci Ousmane Sonko lam doon wax. Loolu communication mënu koo weesu. Loolu amuñu ko woon te musuñu koo am ci Sénégal, jëm ci Senghor ba ci ki nga xamante ne mooy Macky Sall, musuñoo am discours boo xamante ne tey jii ni dañ koy déglu ñun di ci sentir suñu bopp. Da nga daan gis yow DPG bu daan am, xama woon ni sa DPG da daan am. Am na ci ñoo xam ne xamuñu woon sax lan mooy DPG.
Xamuñu lan mooy DPG.
Ousmane Sonko moo leen ko xamal. Am na ci loo xamante ne ma ne xamuñu woon lan moo doon xew exactement ci suñu réew mi, Ousmane Sonko moo leen ko xamal. Waaye tamit keroog lii le président Diomaye Diakhar Faye def, le jeune président âgé de 44 ans, muy la mu amal fee ci commémoration bu suñu tirailleurs yi, 80e Anniversaire bi, lam ca tenir ci discours ak ñàkk musuñu ko woon am, parce que loolu lañ doon xaar ci suñu président yi fi nekkoon, te Amuñu ko woon.
décembre bi. Yeneen président yi fi jógee.
Discours yi nga xamante ne le président Diomaye mi ngi koy tenir en dehors du Sénégal, mu ngi koy tenir feneen foo xamante ne ay moroomu sénégalais, ay moroomu président am noo fa toog, mu gën caa nekk xale, di tenir discours boo xamante ne pour ñun la, suñu intérêt Sénégal la ñun.
Ñëpp nawuñu ci.
Loolu yaakaar naa ne communication mënu koo weesu. Moom nag bu jàppee ni communiqué wuñu, parce que dafa am loo xamante ne loolu la daan am te amu ko, mooy Macky Sall da koo jege woon. Xam naa ne li muy wax ne waxut ak ñun, mais Ousmane Sonko la bëgg a waxal ak gouvernement bi, daan di leen yéen kat wax dëgg Yàlla yéen communiqué woo leen, parce que loolu moom jotul ci communication bi. Comme kay Macky Sall xaritu Macky Sall la woon, ñoom ñaar dañ doon waxtaan, ñoom dara réeru ko woon ci gouvernement Macky Sall, ñoom ñaar ay xarit lañu woon. Ba ci yenn projet Macky Sall yi sax da nga naan xanaa léegi moom TFM moo nekk, moo remplacé RTS. Loolu lañ daan wax, daan ni xanaa TFM léegi moo remplacé RTS, parce que lu bari ci loo xamante ne Macky Sall da ko doon def, foofu lañ ko doon defee, foofu lañ ko doon jàllalee, foofu lañ ko doon waxee. Léegi nag xëy na communication boobu lay wax daan ni yéen gouvernement bi communiqué woo leen, parce que communication bi ma Macky Sall daan jox, maa ngi moom ñuy ciy déggante, yéen amuma ko ak yéen, te lii moom moo ko yóbbee boppam. Ma préciser waat daan ni Youssou Ndour bi nga xamante ne moo fi way en Birima, Youssou Ndour boobu dañ koo bëgg.
Youssou Ndour waykat.
Youssou Ndour bi fi way Sénégal rek, Youssou Ndour boobu dañ koo bëgg. Waaye Youssou Ndour bi ñuy waxal mooy Youssou Ndour bi politique, moom la ñuy waxal tey ni ko wàllum communication na ci génn. Ñun xam nañ ni notre président ak suñu gouvernement bii ñu ngi communiquer ak sénégalais yi. Communiquer ak sénégalais yi moo tax ba Cheikh Omar Diagne tenir discours, sénégalais yépp di wax le président Diomaye communication bi mu am moom ak askanam moo waral tey jii ni mu déglu askanam, xam ni lii baaxul ci gouvernement bi, koo xamante ne da ngay yarwaan mu këpp sab yarwaan, baaxul ci gouvernement bi, moo tax mu daal di ko limogé. Donc ñun communication, bu fekkee ne yow jotoo communication, xëy na ci boor boobu jotulee communication, waaye ñun ñii ñu ngi jot communication. Li xew si suñu réew mii xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Tey la ñu gën a xam li Macky Sall doon yoree réew mi, tey la ñu gën a xam ni Macky Sall doon yoree suñu foncier bi, suñu littoral bi, nam ko doon saxat saxatee ak di ko jaay ak di ko jël di ko jox ay booyam ñu di ko jaay, ku ci mel ni Farba Ngom, ku ci mel ni ay Dora Gueye mii ni Macky Sall la ko jox terrain yi mu jaay, ku ci mel ni ay Diop si mi jàngal Farba Ngom jaay terrain. Ñooñu ñëpp laa la wax ne xayri xam nañu nañu yoree woon suñu réew mi, suñu kees yi ngeen dem vider ko, bàyyi fi ay 400 francs, ay 700 francs. Loolu yëpp communication moo tax ñu xam ko. Ay 45 milliards yi ngeen jël dugal ko ci ay armes, nan secret défense ngeen ko dugal, communication moo tax ñu xam ko. Kon nag yaakaar naa ne ñun ñu ngi ñuy communiquer, mais yéen bu fekkee ne jotoo leen ci communication yi, luñ ci mën?
Nga ne bu fekkee?
Jotuñu ci communication yi, luñ ci mën?
Ah, moom xëy na dafa changer avis rek, wax pour rafetal.
Ñoom jotuñu ci communication yi, wax nañ dëgg de. Parce que fii la fi màggalu Touba jot, ñu jël discours benn vidéo bu Ousmane Sonko bu daté woon depuis 2019, indi ko ci seen ay journaux, teg ko ci nan dañoo juum. Xëyaat suba ca guddi ga ñu tegaat même chose bi, nan dañuy juum, nan dañoo leen. Ñoom maaxal laa fi ñu toll nii, impôt gi moo tax Xamatuñu li ñuy def, parce que Oumou Khayri, boo toogaan lépp di dox, Macky Sall di la jox lépp. Dem na ci sax bañ naan télé Youssou Ndour bi Macky Sall moo ko yoroon, moo tax ba fii nguur gi wàccee. Te tamit loolu il faut ñuy def fi ab taxaw seetlu, Oumou Khayri. Pourquoi yenn télé yi nga xamante ne tey jii nii dañ doon wax naan dañoo jege Macky Sall, ba Macky Sall demee rek ñu naan impôt, ñu leen fayeeku impôt ak seen employé di bàyyi, ku ci mel ni Babacar Faye, Babacar Fall toog ci télé yi naan yow Ousmane Sonko ñun fayeeku wuñu, xam naa ne kontaan nga ci loolu. Lépp am na ci seen télé yi. Te képp ko doon lang TFM jël la fay la, boo doon fayeeku 200 000, ñun la 400 000 lañ lay fay. Ñëw ci suñu télé, ñun ñoo mën, ñoo ëpp doole. Toog di en direct di maye ay millions ci ay télé, fan lañ ko doon jëlee? Tey rek Macky Sall wàcc rek, mënatoo leen neexle. Seen employé yi di ñenn ñi ngeen leen di dàq, ñenn ñi di bàyyi, ñenn ñi naan fayoo leen ma xaaj ngeen ñu dugalal, ñenn ñi naan bu ñu yëgoon ba ñu naan Jomaay Sonko, Sonko yu Jomaay, ñun ñu wax. Lu leen dal yéen a ko yóbbee seen bopp. Yow yaa jotul ci communication bi, waaye ñun ñii sénégalais yi jot nañ ci communication bi. Parce que xam nañu bu baax li nga xamante ne moom la ñu fa fi réew mi toll, xam nañ ko, waaye fi ñu bëgg a yóbbu réew mi xam nañ ko, waaye ni fi Macky Sall yoree woon réew mi aussi, Youssou xam nañ ko, Youssou politicien. Waaye Youssou Birima moom dama koo bëgg.
Maanaam daal Youssou dafa sol ñaari mbubb yu wute. Mu nekk bu musicien bi, waaye tamit bu politicien. Waaye politique bi sax amaana fan yi moom wala sax jamono ji nday feeñu ci trop. En tout cas sortem bi mu mujjee def nag, dafa génn en tant que citoyen sénégalais, waaye Ndeye Astou yemul ci loolu. Nee na moom pare na itam pour gunge gouvernement bi mu nekk bu président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waaye également premier ministre bi ak ensemble état bu Sénégal yépp, ngir nag liggéey bu gën a mucc ayib, ngir yi tamit Sénégal bu gën a neex. Ah waaw, kon est-ce que changé wul avis la ñuy wax?
Kan a changé wul?
Maa jigéen.
Waaw, moom daa changé avis.
Est-ce que lii tamit du justifier neutralité bi nga xam ne moom la amoon ci élection yi?
Xam nga moom mouvement bi da ko toppee, da ko tuddee woon fekkee ma ci boole.
Waaw, fekkee ma ci boole.
Fi ñu toll nii nag fekkee na, waaye boole wuñ ko ci. Xam nga loolu dafa metti.
Ah, loolu nu mën a nekk nag.
Nga fekkee te kenn boolewu la ci, loolu dafa metti. Waaye lan moo tax nga fekkee tamit kenn boolewu la ci?
Xanaa mënu cee bokk.
Lu tax mu mun caa mën a bokk?
Damay laaj rek.
Youssou Madjiguène Ndour bu ko askan bi soxlaa, kenn gisu ko woon. Non, Oumou Khayri, gis nga ñun nañ waxante dëgg, Youssou Madjiguène Ndour bi waaye ñun dañ koo bëgg. Parce que daf ñuy bëggal. Mais Youssou Madjiguène Ndour bi nga xamante ne même bu Youssou Madjiguène Ndour bi doon way bii way, dafa waroon a am noo xamante ne noonu la waroon a taxawee. Lan moo tax ba Covid 19 jotee ñoom ñëpp ñu génn way naan corona bi dafa bëri, corona bi dafa lii? Lan moo tax léegi, lan moo tax ba ñuy noot xale yi di leen yóbbu ci kaso yi, ba mal gouvernance amee woon, ba corruption amee woon, lan moo tax waykat yi ñenn ñi génnuñu wax Macky Sall daan ni ko li ngay teg sa askan bi metti na, comme na ko waykat ba waxee woon ne du ñu sànni xeer te du ñu lakk Kër jàmbur, dañuy xaar mu jot ñu daal di dem sànni suñuy carte.
kër jàmbur.
Léegi lan moo tax Youssou Madjiguène Ndour neewul Macky Sall il faut que ngay communiquer ak sa askan, nooteel bi nga leen di noot baaxul? Lan moo tax génnewul way ci loolu? Mais mu toog ba heure bii naan communication dafa manqué. Moom moo ñàkkee communication, mais ñun manqué wuñu communication, qu'on se dise la vérité. Youssou Madjiguène Ndour bii politique, ñun manqué wuñu communication. Bu fekkee ni yow da ngaa manqué communication, yow côté boobu nga manqué communication, mais ñun xam nañ li xew ci réew mi de, li ñu doon géemee.
Kon yow da nga ko bindal texte noonu pour mu woy ko.
Mais waroon na koo way, wayu ko. Ñun sax waxuñu ci ñàkk a way bi, garaawul. Macky, yow Youssou boo wayul baal, garaawul, baal nañ la loolu. Mais Youssou Ndour bii politique amul lenn lu mu war a wax sénégalais yi. Ba Sénégal di metti gisuñu ko, ba Sénégal di metti gisuñu Youssou Madjiguène Ndour. Kon nag du tey jii nii la ñuy génn par benn benn naan dañuy révolté wu di wax. Bu fekkee communication amu ko, moom amu ko, mais ñun am nañ communication. Ñun xam nañ la xew ci réew mi, loolu rek lañ. Ñun xamuñu woon la xew ci réew mi de. Macky Sall nu mu yoree woon réew mi xamuñu ko de. Ñoom dañoo tëjoon seeni buntu yépp, tëjal ko askan bi, amul benn communication bu ñuy def. Te daanañu déglu seen askan. Daanañu déglu askan bi leen fal, daanañu ko déglu. Ñun ñu ngi am koo xamante ne daf ñuy déglu. Liñ ko wax mu dégg ñu, même bu fekkee ne luñ ko wax du ko defee sax, mais dina dégg askan bi. Dégg askan bi moo tax yu bëri le président Diomaye doxalee ko. Léegi nag ñoom ñu toog ba heure bi neex laytuñu, ñu toog di amer de nit ñi, nañu arrêté. Ñun ñoom ñoo yëgul communication bi, mais ñun yëg nañ ko, parce que ñoom ñu ngi ci 2019. Nekk ci Ñoom Youssou.
Ñan ñoo nekk ci 2019? 2019 ba 2025.
Waaw, ñun écart bi dafa bëri. Nee naa la chaque jour ñun dañ leen di raw. Ñun ñu ngi ci monde du sens commun, ñoom ñu ngi ci monde du sens commun, ñun ñu ngi ci monde intelligible.
Liñ leen rawee daa bëri.
Léegi nag ñoom bu ñu ñëwee ci monde intelligible, ñun ñu ngi dañuy dem ci monde suprasensible. Ñoom ñu ngi ci 2019, ñun ñu ngi ci 2025. Nekk ci 2019 mënut a weesu. Nga jël discours Ousmane Sonko boo xamante ne 2019 la woon, nga dugal ko ci sa ay journaux. Ñoom dañoo nekk ci 2019.
Mais nee nañ tayuñu ko woon.
Ñoom ñu ngi ci régime Macky Sall ba léegi yeewuñu, waaye ñun nii ñu ngi ci 2025.
Mais ñoom loolu dañ ne woon tayuñu ko woon.
Tayoo ko te ci guddi gi nga defaat ko.
Mën naa nekk.
Mais dañ koo defaat ci guddi gi de, tayoo ko waaw.